Waaye bi ma déggee kàddu yi mënatuma koo muñ, ma jóg di topp kàddu yi ñuy jàng xasida ba agsi ci palaasu sëñ Moustapha, fekk ci buntu palaasam lañ ko doon jànge. Loolu ci lañ xamante ba wóllëree, ba rakkam sax indi na ko ci daara ji ma nekk di fa jàngale alxuraan, ba bind na fa kaamil, muy Baye Modou, donte ba mu fay ñëw fekkoon na mu doon am kaang, waaye mottalee na fa lu bari, rawatina ci wàllu xam-xam. Kon loolu moo ñu wëllërante, moo waral jataay bi am. Kon moo ngi koy ziar bu baax, di ziar mboolem waa daayira bi yëpp. Ni ko sëñ Modou waxee léegi rek, waxtaan wi moom ci sëñ Tuubaa rek lay jëm, ci la masa jëm, waaye rawatina jamono ji ñu toll, muy weer wi ñu nekk, muy weeru safar, ñuy waajal bis bu màgg bi nga xam ne bis gënu koo màgg ci nun, bis gënu koo kawe itam, muy bisu 18 ci weeru safar wi ñu nekk, te Sëñ Tuubaa daa ko wax xayu safar, boo xam ne it ku ne ci nun mën naa natt ak bëggam Sëriñ Tuubaa fan la toll, ku ne mën na koo natt ci bis bi. Day mel ne kenn ku ne ni Sëriñ Tuubaa toll fi yow, noonu la bisub màggal gi di toll ci yow. Ndax sëriñ bi daa wax ne koo xam ne sama mbég sa mbéga, bu agsee nag ma ci santale sama borom, ndax li ma am ci sama borom lépp ci bis bi laa ko amee, yéen it li ngeen am ci man lépp ci bis bi ngeen ko amee. Kon bis la boo xam ne koo xam ne sa xol daa lëkkaloo xolub Sëriñ Tuubaa, faaw nga yëg ci mbégte moo xam ne dana ëpp la doole, ndax luy bégal Sëriñ Tuubaa xajul ci ab murit, te bis bi bu agsee mbégtem sëriñ bi day dolliku. Moo tax may wax ne bokk na ci niñ koy waajale bis bi, yeesal xol yi, laabal xol yi, setal ko, yokk pëstéef yi, yeesal sunu jaayanteeg Sëriñ Tuubaa itam. Ndax ci xol yooyu lañ fas yéenee dalal sëriñ bi. Maanaam weer wi bu jubsee, nit ñëpp dinañ yeesal seeni kër ngir gan ñi ñëw ci kër yi. Sëriñ Tuubaa dana doon ganuk murit bu ne ci weer wii. Loolu laneen la, waaye weer wi sëñ bi day gën a jege murit yi, te jege gi muy jege murit bi ci ab xolam lay doon. Kon murit bu nekk weer wi bu jubsee wala bu duggee war naa setal ab xolam, gën koo laabal, ndax mu mën a doon dallukaayu Sëriñ Tuuba ni ñuy waajale ci dal yi. Ginnaaw boo yeesalee xol bi ba noppi, nga jëm ci sa jëmmi bopp ak sa alal. Dañoo jaayanteeg Sëriñ Tuuba ci jox ko sunu bakkan, sunu jëmm, jox ko sunuy alal. Ñu bari ci nun bi loolu lañ wax, loolu lañ jaayante. Waaye at mi yépp sunuy alal ci sunuy yitte lañ koy jëme, sunuy jëmm it ci sunuy soxla lay jëm. Bis bii nag mooy bis bi ñu mën a dëggale ne Sëñ Tuubaa moom moom sunu alal, moom moom sunu jëmm. Bépp murit boo xam ne màggalu Tuubaa agsi na, sa alal yëgul ne Sëñ Tuubaa ko moom, la nga waxoon du dëgg. Bépp murit boo xam ne màggalu Tuubaa agsi na, sa jëmm yëgul ne Sëñ Tuubaa ko moom, la nga waxoon du dëgg. Bis bi ci lañ war a dëggale ne sëñ bi moo moom sunuy alal, sëñ bi moo moom sunuy jëmm. Ci bis bi lañ ko mën a dëggale. Ñaar yooyu yépp nag delloo ko Sëñ Tuubaa du la yóbbe ak wàññiku, waaye ak jariñu la lay dolli. Bu dee jox sa alal sëñ bi ak jëme ko ci moom, sëñ bi ci jëm boppam noonu la defoon ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Dawul dese dara ci yonente bi ngir bëgg gu ko bëgg. Moom dana wax ne Jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. Day wax ne jël naa sama alal jépp, sama daa yi, sama xalima yi, jël naa sama ruux, jël naa sama yaram, jël naa samay doom, jël naa samay waajur, lépp jox naa ko rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Noonu la defoon. Kon dadaa jël léppam di ko jox yonent bi. Ñiñ daa tudd di tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy naari sërif, sërifi naari, ku ci masaa ñëw Sëñ Tuubaa du lijjanti noo sëtoo ci rasulullahi. Moom boo nee sërif laa rek, mu tàmbali laa jox alalam ngir jublu cee dàkk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Weesu woon na loolu, mooy boo masaana bokk ak yonent bi aw tur wala ngeen nuru ko rek ci dara, maanaam loolu daana tàqale sëñ bi ak sagoom, daana ko yóbbe xaal. Am na ko ñu wax sëñ Mor Warxa, sëñ Mor Warxa kan Muhammad la tudd, waaye sëñ Mor lañ ko daa wax. Bi muy doog a gisee ak sëñ bi, sëñ bi ne ko noo tudd? Mu ne ko Muhammad. Sëñ bi ne ko kuy sa waajur? Mu ne ko Abdullahi. Sëñ bi ne ko kuy sa waajuru jigéen? Mu ne ko Aminata. Sëñ bi ne ko foo dëkk? Mu ne ko Medina gi ci Saalum. Maanaam bi mu waxee loolu, sëñ bi dana gën a nuroo, daal di dugg ci biir, génne alal ju bari lam ca mën a sëq lépp mu sëq ñëw sànni ko ko, duggaat ci biir di dugg di sëq di ci alal ji di ko jox, di ko jóor. Ba nee na mag ñi nekkoon foofu ñoo ne ko boo demul dey du bàyyi mukk. Mu daal di mu dem, mu dem. Bi sëñ bi génnee daal ne anamu, ñu ne ko dem na. Sëñ bi daal ne gën a nuroo, gën a nuroo, daal ne dal ci suuf. Nga xam ne ba nuroo gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yóbbu ci xaal boobu. Am na koo xam ne ak rasul la daan jaay, rasul weñ yi, weñu rasul yi daal, maanaam xam naa jaaykatu feeraay la woon xëy na, da daan yooyu la daan yëngu, maanaam ay rasul la yoroon, weñ yooyu di ko jaay. Su masaa ñëw ne rasul yi indi naa rasul yi, sëñ bi lépp lay jënd, ndax baatub rasul bi mu ci tudd. Maanaam loolu kenn daanaka ñun àgguguñ ci. Benn bis mu ñëw ne indi naa weñ ya ma daa indi, sëñ bi ne ko ay weñ nag soxlawuñ ci dara, rasul mi ngi ci daa tudd rek a tax. Gis nga ko weeru gàmmu, ñun fi mu ne màggal gi mi ngi nii di taw, dañuy seexlu ndox mi fi mu ne. Weeru gàmmu sëñ Tuubaa, weeru gàmmu bu masaana dajeek am nawet day taataan ndox mi ci taw, da ko daan taataan, daw ko bàyyi muy dem, ndax daf ko daan barkeeloo weeru gàmm ak weeru koor, ndox mi ciy taw daf ko daa taataan moom sëriñ bi. Ci la daan defaree ataaya ak café yi ak daa yim daan binde ci weer, ci la ko daa defee. Barke ba mu ca daa dàkk, barke bu toll noonu mi ngi ci weeru safar fi mu ne nii, mi ngi dajeek ab taw, waaye ñun ñu ci bari xalaatuñ barkeb Sëñ Tuubaa ak leeri Sëñ Tuubaa yi jaxasoog ndox mi di wàcc. Te sëñ bi loolu la daan dàkk ci weeru gàmm ak weeru koor. Kon bëgg googu mu bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo war a jeexital ci xolu murit bi moom it ci digganteem ak sëriñ bi, ndax bëgg googu moo ci jariñe, moo ci jariñe moom Sëñ Tuubaa. Waajal màggal gi wàccaay woo xam ne seetlu naa ne jamono yii ñu toll ñu bari ci nun dañuy jàmbat. Loolu bokk na ci pexe seytaane. Seytaane bokk na ci lim gën a bëgg mooy màggal gii moom bañ a am. Xam na ne dana am ci xew-xew, waaye day fexe ba mu dugg ci xoli murit yi, teel cee nen, teel cee sànni lam cay sànni, mooy ñuy jàmbat ba bis bi jàll. Seytaane lenn képp la bañ, mooy jaam ñi sant seen borom. Bis bi ko suñ borom dàqee ci yërmandeem, dàq ko ci nguuram, bi muy dàgg sant ak suñ borom, daf ko wax ne ko la aqudanna lahum siraataka al mustaqim summa laatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aksarahum shakirin. Danaa gàllankoor sa jaam ñi, danaa leen bàyyi ko ci kanam ak ci ginnaaw, ci ndeyjoor ak ci càmmoñ, danaa leen gàllankoor ci yoonu jub bi, danaa fexe ba duñ la sant. Suñ borom ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, sama dëgg-dëgg jaam ñi day doo mën ci ñoom dara. Moo tax suñ borom day mel ne lii la waxanteeg seytaane, seytaane lii la wax. Jaam ñi mel ne dañoo wuyu seytaane ci wooteem boobu, ba suñ borom di wax ne wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew ci sama jaam ñi day ñoo may sant.
Sant Yàlla bokkut ak rek wax alhamdulillah, waaye mooy gis li la Yàlla defal ba fàtte lim la xañ. Gis nga, bari na ci ñun ñoo xam ne liñ bëgg ci xaalis te amaguñ ko moo tax gisatuñ li leen Yàlla defal fi mu ne. Liñ bëgg ci xaalis, waxuma la liñ mënta ñàkk de, li nga mënta ñàkk lépp am nga ko, waaye li nga bëgg te amagoo ko moo la fàtteloo lim la defal ba noppi. Loolu ci liggéeyu seytaane la bokk. Moo tax da ngay gis ku taxaw di jàmbat, te jamono yi muy jàmbat ci kaw xéewalug Yàlla la taxaw, maanaam ci kaw xéewal la nekk, xéewal la ko wër fépp. Ñu ëpp ci ñun bu ñuy jàmbat, li ñuy dajale ci xaalis te dajaloogut, looloo leen naqari, loolu la ñuy jàmbat, maanaam liñ bëgg ci ak riis te àggaguñ fa, waaye du liñ mënta ñàkk. Gis nga ko, loolu liggéeyu seytaane la. Seytaane bariwaana ku bon wala ku tàbbi ci mbon te ragal ak ñàkk moo ko ci tàbbal. Ndax lan? Seytaane dalay ragalloo ak ñàkk ba nga tiit, yow day naroo am dara, sa moroom yépp day tekki nañ, yow de li la des ci dund yaa ngi jëm mag de, yaa ngi def nangam, taxawalagoo dara, yow day naroo taxawal dara, ba nga tiit ba ragal, mu doog laa digal lu ba ne la ah wala defal nangam nangam de, boo ci duggee da nga daal di am alal. Loolu mooy ash-shaytaanu ya'idukumul faqra. Boo demee ba ragal nag, wa ya'murukum bil fahsha, mu doog laa digal lu bon. Waaye nit ki dafa war di fàttaliku xéewalug Yàlla googu. Xéewalug Yàlla gi mi ngi tàmbalee ci Yàlla bi muy sàkk ay jaamam. Mënoon na laa bañ a sàkkaale, waaye bëgg gum la bëgg moo tax mu boole la ci jaamam ñi ñu koy jaam. Sàkk la, def la ngay mbindeef mu am, te mënoon ngaa bañ a am. Bi nga amee ba noppi, mënoon ngaa bokk ci yi nga xam ne duñ am ruux, duñ bàyyi ko ci lu am ruux. Fi mu ne yaa ngi sol aw dàll di wéy, Yàlla mënoon na laa def yow ngay dàll woowu. Fi mu ne mënoon ngaa doon xeet yooyu, mënoon ngaa doon suuf, mënoon ngaa doon ay bant, mënoon ngaa bokk ci yeneen yi. Mu boole la ci boroom ruux yi, boole la ci ruux yi nga xam ne it bi mu leen bindee ba noppi, bi mu ne alastu bi rabbikum, Yàlla moo la teel a xamal li nga war a tontu. Bi muy tànn ñi tontu balee, mu boole la ci ruux yi nga xam ne dañoo tontu balee. Fi ne loolu xéewal gum la defalaat la. Bi mu demee ba nam la nam ma def ruux yooyu ay mbindeef, am na ci ruux yoo xam ne ay bàyyi ma la leen def, am na ci yoo xam ne ay jinne la leen def. Waaye yow bi muy tànn ni muy bind mbindeef yi nga xam ne ci lay bind rasulullahi mi ko gënal, ci la la boole yow. Maanaam nga xam ne ni mu bindee rasulullahi la la binde, da ngaa am ay tànk, am bopp, am ay loxo, maanaam ni mu bindee yonent bi sallallahu alayhi wasallam la la binde. Waaye mënoon na la ko bindee ba noppi def la ab yéefar, waaye daf laa ba muy tànn jullit ñi, maanaam xeetu rasulullahi sax bi mu koy tànn daf la cee boole. Mënoon na laa boole ci ñi nga xam ne njëkk yonent bi di ñëw lañ fi jaaroon ba dem, waaye mu boole la ci xeetu yonent bi. Bi mu la ci boole it, boole la ci ñi nga xam ne ay jullit lañ, dañoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bi muy tànnaat ba agsi ci ñooñ tànn na la. Waaye ànd ak loolu lépp, bi muy tànnaat ñi ànd ak Sëñ Tuubaa tànn la. Te xam nga Sëñ Tuubaa nee na rasulullahi bi mu tànnee ruux yim war a àndal ba jóor ko, suñ borom ne ko tànnal yow tamit, daa demaat ca jóor ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam tànnoon, mu tànnaat la ca biir. Loolu la daa wax xayru xayraat, maanaam ñun ci ruux yooyu lañ bokk, mu tànnaat la ci jëmm yooyu. Boo xoolee sa jëmm ji fi mu toll nii, maanaam lu bari li la tee sant Yàlla nga xam ne mooy alal, am na ku ci am ay milliards, te yow li nga am ba gisoo ko, moom su doon jar ay milliards mu jënd ko, waaye mënu koo jënd. Da ngay xëy mën a gis, am na koo xam ne ba mu juddoo ba léegi gisul, am na koo xam ne ba mu juddoo ba léegi déggul, am na koo xam ne ba mu juddoo ba léegi waxul, am na koo xam ne ba mu juddoo ba léegi doxul. Yow Yàlla may la yooyu yëpp, waaye yëgoo ko. Ni ngay noyyee muy dem ak a dikk, da ngay jàpp ne lii lu logique la, lu mënta ñàkk la. Te am na ñoo xam ne ñi ngi ay milliards ba ñoo bala ñoo noyyi fi mu toll nii dañ koy fay, dañuy jënd oxygène bi ñuy noyyee, dañ koy jënd, ndax dañuy dem hôpital ñu këppal leen appareil yooyu, ndax toll nañ foo xam ne mënatuñoo noyyi oxygène bi. Nga gis Yàlla may la yow noyyi goo xam ne day dem di dikk ci lu dul benn coono, ba mel ne lii lu war la. Nga am loo sol fi ne néew na ci nun koo xam ne amul lu ëpp ñaari yére. Am nga lu ëpp ñaari yére, am nga sol yére boo mën a sol ak booy génn lépp, am ngay dàll, boo xiifee lekk, boo maree naan, te li nga bëgg ci sa wërsëg yaa ngi koy am, maanaam li mënta ñàkk laa bëgg a wax. Léegi nag yow rawante bi moo tax nga fàtte lii la Yàlla defal lépp. Rawante bi mooy bëgg a raw, te àdduna course la boo xam ne amut pee amut ndaare. Loolu làbbali làbbali saw fas, boo xoolee sa kanam gis ko la raw, boo xoolee ci sa ginnaaw gis koo raw, Boo xoolee fi nga toll, gis koo tollool, noonu ngay wéyee ba keroog nga fiy jóge. Maanaam course la boo xam ne jërut jërut coona. Moo tax seytaane loolu la bëgg. Moo tax suñu borom bëgg nag jaam bi gis lim ko defal ba fàtte lim ko xañ. Loolu mooy la in shakartum la azidannakum, waaye nag wala in kafartumoo inna asaabi la sadid. Maanaam bu ngeen santee rek ma dolli leen, mooy bu ngeen gisee li ma leen defal ba fàtte li ma leen xañ, ma dolli li ma leen doon defal, wàññi li ma leen doon xañ. Loolu noonu la demee. Waaye su ngeen ko fakkee nag, su ngeen ko fakkee, maanaam inna azabi la sadid, maanaam mbugalum Yàlla lu tar la, te fii ci àdduna lay tàmbalee. Jéng boobu seytaane jéngoon doomu aadama yi, nga xam ne ñëpp dañoo fàtte li leen Yàlla defal, loolu la Sëñ Tuubaa ñëw dindi. Moo tax aaya bi suñ borom jëfandikoo bi muy wax ak seytaane, moom la Sëñ Tuubaa jëfandikoo waat bi muy bind xasiida ak ayyaza minillahu inda jeewali, mooy inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Daal ci tënk ne ayasa minillahu inda jeewali iblisu isnaadaytuhu bi yaawali. Yàlla naagu noona Iblis ca Jeewal, mooy ci bis boobu Sëñ Tuubaa sooboo ci tukkib géej gi ba tollu Jeewal, ci la daan Iblis ci loolee mu waxoon, ci la rey Iblis. Moom Sëñ Tuubaa daana wax ne ca Jeewal su ma neexoon fa laay dëppe, ndax la ma bëggoon fa laa ko amee. Ndax nee na Iblis fa lañ songoo, te nee na booba bi mu nee carfal dugg ci man, dafa yëkkati mu diis mu tegaat. Daal ne Iblis kum songu te fekk ci sa xol dara lu toll ne bëgg àdduna, su ne laa carfal yaay gën a woyof ci moom aw xob. Waaye su fekkente ne dangaa fees dell ak ragal Yàlla, soo ko songee mooy gën a woyof ci yow ab xob. Daal ne foofu la njëkk a dajeek Iblis. Nee na fa la it amee lam bëgg. Moo tax mu ne Yàlla kon naagaloon Iblis ca lam ko waxoon, maanaam lam ko ne woon am naa jaam ñoo xam ne doo man ci ñoom dara. Jaam mam bu màgg bii muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ubbi buntu boobu, te mooy buntu ñu sant sunu borom. Moo tax nag seytaane du bàyyi moom mukk li fekk àddunaa ngi am. Moo tax gis nga màggal gi ñëw, muy màggal goo xam ne suñ ci waa dane kaay leen sant le ma sama borom. Foofu it beneen sew-sew mi ngi fi, maanaam li may faral di wax ne sëñ bi waxut kaay leen sant seen borom, waxut loolu de, kaay leen sant le ma suñu borom. Maanaam loolu moo gën a màgg fi mu ne. Kaay leen sant le ma suñu borom mooy ñun ñi ñëpp ku ci doon sant suñu borom, amoo àq ja Yàlla suñu borom ci jox ko ak cantam, amoo ko, mënoo ko it, amoo sell ga, sell ga ca war, teewlu ga it amoo ko. Waaye sëñ bi li tax mu ne kaay leen sant le ma suñu borom mooy ci bisu màggal la murit bi wala mbindeef mi mën a am cant Yàlla gu tàbbi ci cantuk Sëñ Tuubaa. Fi mu ne bu bis baa ñun ñëpp suñu cant Yàlla ci cantuk Sëñ Tuubaa lañ koy yéegal. Nga xam ne ci bisu màggal ngay mën a tàbbi ci biir santuk Sëñ Tuubaa, santle ko boromam. Nga xam ne boo ko santle boromam duñ la àtte yow, waaye Sëñ Tuubaa at cantuk Sëñ Tuubaa la ñuy àtte. Looloo tax. Waaye nag seytaane, gis nga ne murid yu bari fi mu ne nii la ñuy jàmbat mooy ndox mu bari mi. Ñenn ñi ñu ngi koy jàmbat, am na ci ñoo xam ne sax moo leen di tee ñëw ba Tuubaa, nga xam ne coono boobu rek moo leen di tee ñëw. Am na ñoo xam ne li ñuy jàmbat mooy liñ ciy def ci seen xaalis, maanaam sas yi daa bari. Nu ne lañ koy waxee fi mu ne nii, nga xam ne day dem ba li ñuy jox sëñ bi sax dañ koy weer ci mbedd mi, maanaam dañ koy jàmbat ba mel ne dafa diis ci ñoom li ñuy jox Sëñ Tuubaa. Bu boobaa jëratu ko daanaka. Sëñ bi soxlawul lu bari, lu sell la soxla. Te lay tax mu mën a sell dëgg mooy li ngay def neex ci sa xol ba noppi nga àttan ko, nga man ko, sa xol nangu ko. Moo tax Sëñ Tuubaa dawul wax man ndax man nga nangam, ndax nangu nga nangam la daa wax. Moo tax su ko sa xol nanguwul rek jërutul nga di ko def. Moo tax loo ci def da nga ko war a xeeb ba noppi sa xol daf ko war a nangu, waaye sa xol daf cee war a sedd sedd guyu. Waaye seytaane nag ci yàq yàq googu moo tax. Te coono yooyu ñu ciy daj, coono yooyu ñu ciy daj ba di ko yëg, di ko jàmbat, maanaam sëñ bi lim toggoo ba mu jeex te mu waroon a dal ci suñu kaw ñun, loola maanaam làmmiñ mënu koo tudd, te moom moo ko muñ ba mu jeex. Fi ne sëñ bi dane xaawaltu sukrallaahi fi turaabi baada jamili sabri fi iqtiraabi, maanaam sant Yàlla nag ca sama suuf jot na ginnaaw bi ma muñee muñ gu sell. Nga xam ne daa muñ ba muñ gi jeex, mu doog ne nag kaay leen sant le ma suñu borom. Nga xam ne jamono yi metti di ñëw muy ak muñ la laaj, dane yéen ñëpp toog leen, bàyyi leen ma féetewoo ko man. Mooy li Sëñ Musaa Ka ne dëngañ di wéy te tawatul balaaya, nga xam ne moom moo ko yanu ba noppi dem ak moom ne yéen ñëpp toog leen xaar ma.
Bi coono yëpp jeexee nag ba suñ borom tàmbali koo may, mu bëgg may yi nag moom bu mu yem ci moom, na ci ñëpp jot. Moo tax nga gis mu naan ijal rujuuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niiraana, ak li muy wax ne lii kun bikun sarmadan wajal masiriya za jawfal fara lil wara misal maharini. Nga xam ne tukkeem bi maanaam la cay coono moom ci moom la yem, waaye xéewal yi dane na ko ñëpp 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 jariñoo. Loolu murit bu nekk war nay teewlu nag la ci Sëñ Tuubaa daj ba tax loola mën a am. Loolu mooy tax doo ci yëg yow coona, mooy tax it nga mën a yaru ci loolu. Ndox mi ñuy wax nii, ndox mi nga xam ne moo ciy xew, maanaam gis naa fa sëriñ bi wax ne nekk bi mu nekkee ci tukkib géej gi, bi mu nekkee ci tukkib géej gi nekk na ci bërëb boo xam ne ndox mu bari am wal mu bari. Xam nga ñun kër yi mooy wale kër yi nga am foo fu ñu la yóbbu, maanaam waa Touba ci kanam def ci liggéey bu mat ak ñi ci def jël yóbbu la feneen jox la ab dund ak yooyu. Sëñ Tuubaa gisutoon ku koy jàppale moom. Nee na nekk na ci bërëb boo xam ne ndox mu bari am wal mu bari moo ñëw yóbbaale ko, yóbbu ko, yóbbu jëmmam ju tedd ji ak gaalam yi ci téereem yooyu. Nee na daf koy yóbbu di ko yóbbu ba nee na li ko aar keroog ci ginnaaw kàttanuk suñu borom, nee na ndox mi daf koy yóbbu ba àgg ci garab mu dóor ko ci, nga xam ndox mi ni mu doon daw dafa bari, waaye neen ci garab la ko dóor, garab goo xam ne dafa am daakaane, daakaane ji moo téye ci mbub mi, nee na moo tax jàllut. Nga xam ne nee na ci la garab gi la daru ba ndox mi dal, bi ndox mi dalee mu doog a jóg wëraat ba dajalewaat gaalam yëpp. Nga xam ne téere bi mu yoroon muy téere bi alxuraan ba fi may waxee yow mi ngi fi, téere bi boo gisee da ngay gis tis tis si ndox mi ni mu ci nekk, waaye téere bi la taf ci jëmmam ngir bañ mu lor ko. Loolu li muy tegtale rek mooy maanaam ñun lu ñuy kii ngir sëñ bi, Sëñ Tuubaa dund na lu ko raw fi mu ne nii. Da ngay gis am ñoo xam ne li ñuy wax mooy tàngoor wi, dëkk bi dafa tàng, dafa nàngam, maanaam wala dafa bari yoo. Sëñ bi waxuma la ay yoo, waaye fa mu doon liggéeyee godd ya ko doon màtt, sëñ Habib Mbàkke imaam nee na ñëw na ba njaareem lañ daan sokk ci yaram wi setut, nga xam ne bu ñu ko masaan màtt day mel ne lu am lu mel ne ay puso la ñuy jam ci yaram wi, te sëñ bi du ko dindi, du wokkatu, du yëg, du wokkatu moom, te daf koy yëg, day metti ci moom, waaye du ko dindi. Sëñ Habib nee na ñëw na ba njaareem buñ ko boo koy defal muy jàpp, da ngay gis ci léeg-léeg ci yaramam jam-jam yooyu nga xam ne mi ngi ci, nga xam ne léeg-léeg boo koy defal muy jàpp nga koy sokki, nga koy dindi yow ngir am ci moom yërmande, waaye moom du ko dindi. Loolu moo gën a metti ay yoo xanaa, maanaam te ci ñun la jëmoon. Bu dee tàngoor yi nga xam ne ñun ñëpp dañ koy jàmbat, dëkk bi dafa tàng, dëkk bi dafa nangam, lu gën a metti sëñ bi mooy saboote Touba. Loolu luñ war a maytandiku la moom, te bari na ci ñun léegi. Touba kay moom xanaa am na ñoo xam sax dañ naan Touba ay xabru la, maanaam ay bàmmeel la daal, noonu lañ koy tuddee. Maanaam sëñ bi mës sa nangu koy wax dara ci Touba luy nuru sikk. Gis nga kooku fa demoon jamonoy xiit la, jullik xiit, mu jóge Touba dem fa njaareem. Sëñ bi gan ñi luñ masaa bari bari ñi jóge Touba lay njëkk a recevoir. Biñ ñëwee sëñ bi di leen yàkkawli ko ak di waxtaan ak ñoom, naa leen ana sama dëkk ba, da daan laaj dëkk bi bay laajaale garab yi, ana garab yi ndax màgg nañ. Bi mu leen laaj ne ana dëkk ba, ñu ne am ku ne ko ma nga fa rek. Sëñ bi ne ko ma nga fa rek ci lan? Mu ne ko xanaa di tàng ak a ñàkk am ndox. Sëñ bi ne ko da ngeen dem ba fu waay mare da ngay sëgg naan. Daal ne ko dana dem ba mel ne ñetti ndar yuñ dëppale. Booba ndar mooy capital bi. Kooku ne ko xanaa loolu lay moom ku gàttu fan du ko fekk. Sëñ bi ne ko ku gàttu fan du fekke dara, waaye kooka ca bis booba la faatu moom. Loolu li muy tegtale mooy sëñ mës sa bëgg rek kuy saboté dëkk bi. Tàngoor woowu nga xam ne moo la fi dal nga di ko yëg, Sëñ Tuubaa dund na tàngoor yu ko gën a metti. Sëñ bi am na jamono yoo xam ne tubaab yi bërëb biñ koy tëj, duñ ko tëj yam ci, waaye dañuy takk jëmmam ji, dañ koy takk ba mu àgg. Dañoo yettoon bërëb boo xam ne buñ ko takkee ba mu àgg ci lañ koy dugal. Moo gënoon a xat néegum Ndakaaru bi, te daf ko daan muñ. Maanaam sëñ bi du jàmbat de, ndax lan? Te moo ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam leen la ko wax, mooy nattu bi bëgg a ñëw dinaa la ko wax, waaye du ma dox sa digganteeg moom. Ñun xoolal Sëñ Tuubaa dafa dox suñ digganteeg nattu yi ñun. Moom sëriñam doxul digganteeg moom nattu yi, dane ko danaa la ko wax, waaye du ma dox sa digganteeg moom. Moom mu dox suñ digganteeg nattu yi, waaye teewul ñuy jàmbat ñun, ñuy wéy di jàmbat. Tàngoor woowu nga xam ne dund na ko, sëñ Habibu daana nett ne sëñ bi daana wax ne am na ci jamono yoo xam ne tubaab yi àgg nañ ci ku ñëw rek da ngay wax ne kii nañ ma bàyyeeg moom, da nga xam ne Ku ne mën naa fee jëlee ba kanam, maanaam mën nañ laa dikk alal ju bari, nga xam ne ku ne da ngay ñëw rek wax ne nañ buñ ma defee nangam ma jële ko fi. Looloo waraloon am ku ne ku ko yóbboon wiir wiir. Looloo waraloon nee na am na koo xam ne bi mu ñëwee dane sëñ bi danaa wax ne kooku de dafa xër, ndax bi mu ñëwee kaw diir gam laaj dong leer ga ñett ñu am lef ñoo koy jàppoo. Maanaam kaw diir mooy cin, dong leer mooy kubéeri cin yi. Sëñ bi nee na am na koo xam ne bi mu ñëwee cin lu mag la laajte, mooy cin yi nekk ci boulangerie yi, xeet yooyu. Nee na bi mu ko laajtee, nee na kubéeru cin gi ñetti ponk la koy jàppoo. Nee na bi mu ko laajtee ñu jox ko ko. Nee na waxtu suba la mu def ci ndox ba noppi ñu teg ko ci taal di ko xam woo.